Sëriñ yooyu di wax la, dafa am sëriñ yoo xam ne wax naa ko ba tàyyi, du ma ko denc di wax, ay fenkat lañ, ay sàcc lañ, ñenn ñi ay trian lañ, ñenn ñi ay arnaqueur lañ, ñenn ñi ay bandi lañ. Yaa ngi dégg?
Ci biir sëriñ bi.
Ci sëriñ si. Bëri na ci.
Sëriñu bandi.
Waaw.
Kéemaan la moom.
Am na sëriñ yoo xam ne ay fenkat lañ, bu nekkutoonum ñaankat it fenkat la ñuy doon. Ay nettalikat la ñuy doon. Moo waral fu ñu toog def émission, comme Yàlla jox na leen dara ci kilifa, fen yooyu day wëlbatiku duggaat ci seen biir, ndax duñ ko tey, feebar lay doon ci ñoom, faawu ñu fen.
Kon feebaru fen am na.
Bu dee ki nga xam ne sàcc la woon, faawu muy sàcc nit ñi parce que mooy naxaate gi. Bu dee arnaqueur wala ki nga xam ne nii ab courtier la woon di naxaateeg di dugg ci yenn yi, su demee ba toog nekkub sëriñ day yomb ci moom. Lépp lu mu def te mu war ko mën a may alal, su ko programmé wax ko dina ko wax.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki internet yu Ndofène TV, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di am mbégte bu baax jàkkaarloo waat ak yéen, di leen présenté waat suñu jàmbaar ji, sëñ Modou Faye Baye Fall, borom jàmm gën. Di ñaan suñu borom defal ko jàmm. Fii la nekk jàmm gën tabla xaadim. Xam naa ku ko soxla rek, numéro yi mi ngi affiché ci barre d'écran bi. Ginnaaw loolu dañ koy bàyyi, xam ngeen ni bii jàll doon nañ waxtaan ci hémorroïde, ñu fas yéene koo àggale. Dañuy bàyyi sëñ Modou Faye Baye Fall mu nuyoo ñi ñuy seetaan, ñu door a continuer question yi. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, tey lay bàyyi ngay nuyoo ñi lay seetaan.
Sëñ Mamor, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa àdduna. Simna fogole seereer fop, xepp oxu refna o ɓiy no seereer, in way simnang te jokatango njal te leyata ye mi garatu rek fas yéene waxtaanaat fa nuun na cira ke andoona yee ka njega no jamano ne, pour leerala nuun rek a cira ke andoona yee ka njega te leeg-leeg te dal o kiin te and ke waraluna, leeg-leeg te dal o kiin te and ke daluna ke refna. I mbas yéene rek yaaj nano leerala te wiin we pour te moƴo ando ke andoona ten refa no cer den, pour te anda yit tige dalangang ne waagoona fi pour te wat. Kene rek o i njofunuyo te. Di nuyu sama sëriñ, sëñ Mourtala Fall moom sëriñ Cheikh Modou Mbenda, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal gudd fan ak wér ba liggéey bi mu nam ma liggéeyal maamam mu defee ko comme ni mu ko bëggee. Ñu ngi ko koy ñaanal bu wér a wér, di sàkkuwaat ci moom ñaan bu baax a baax a baax. Waaw, sëñ Mamor.
Jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall. Xam ngeen ni émission bi jàll ñoo ngi waxtaan woon li nga xamante ni si mooy hémorroïde. Waaye hémorroïde dafa bëri ay façon, bëri nu muy dale nit, bëri ay signes ñu muy joxe. Ñu ci bëri nag bi ñu waxtaanee ci émission ba noppi, ñu ko seetaan xamal nañ ñu am nañ hémorroïde, mais am na leneen lu leen ci desee leer. Tey ñu fas yéene dugg ci hémorroïde ku mu dal, sëñ bi, yan signe lay joxe? Bu fekkee benn rek la wala ay signes yu bëri la, dina leer. Ñi ngeen di seetaan, da ngeen di bës abonné, bu leen fàttee bës cloche de notification bi, di seen vidéo yi di ko partagé. Ku ko soxla it mën nga ko jaare ci TikTok beeg fépp ci plateforme yëpp. Sëriñ bi, hémorroïde ku mu dal, yan signe lay joxe ba nga xam ne yow mii nag carrément hémorroïde nga amee? Léegi nag doonatut ay caaxaan moom, du biir bu am ngelaw, du dara, waaye hémorroïde moom moo la dal carrément, yan signe lay doon?
Waaw sëñ Mamor, hémorroïde dafa bëri ay façon. Hémorroïde nekkul ne benn yoon, benn façon rek lay manifesté woo ci nit ki. Hémorroïde suñ ko waxee mooy li nga xam ne moom lañ daan woowee di wax ne jàngoroy Kajoor. Léegi nag hémorroïde bu fekkee ne lu am ci nit ki la, pour nit ki xam ne dafa am hémorroïde, faaw mu wane ay signes. Mais hémorroïde mën naa dal nit ki sax maanaam te nit ki du ko xam, mën naa dal nit ki te du yëg ne am na hémorroïde. Mais bu commencé génne ay signes ci la nit ki di doog di xam ne moom am na hémorroïde. Léegi nag li tax mu lay dal te maanaam doo xam ne am nga hémorroïde, maanaam wala doo xam ne lii mu ngi ci yow ba mën ngay dund ak moom, di dund ak moom ba mu xëy xëy sonal la, mën na la dal lu yàgg, ndax fi muy jaare moo tax li koy waral ci nit ki moo tax ñëwoon nañ ci ginnaaw leeral ci lu bëri, maanaam kon du jar ñu ciy leeralaat. Ku seetaan vidéo yi rek di nga xam li ñu wax nan la demee ak nii la. Hémorroïde, Mamor, li nga laaj am na solo, mooy ñun liñ ci sabab mooy jublu ci mooy nit ñi nga xam ne dañoo tawat, nga xam ne ñun suñu boroom daf ñoo jagleel xam-xam muy lu wér nag, ñu xam ko itam. Te luñ ci wax lu nekk maanaam kenn du ko dindi. Amul benn boroom xam-xam bu koy dindi, amul nit koo xam ne dina la dal nga koy dindi, ndax fu leer lañ koy teg te lu ñu xam la, du lu ñuy làmbaatu. Lu ñu man la itam te jagleeg suñu boroom la. Moo tax ñu ci dimbale nit ñi. Waxuñu ne nit ñi nañu ñëw ci ñun, waxuñu ne ku mu dal ñëwal ma faj la, mais lii suñu wàll la, ñu koy def suñu diggante ak mbindeefi Yàlla yi, ngir ku mu dal nga xam ne lii dal na la. Boo ñëwee ci ñun ñu faj la, boo demee ci keneen it dégg suñu wax ji mu leer, nga dem ci nit mu faj la itam, sant nañ ci Yàlla bu baax, ndax loolu lañ ci jublu. Ndax nit ku nekk rek war ngaa am njariñ ci sa askan, nit ku nekk war ngaa am njariñ ci sam réew, nit ku nekk boo yoree xam-xam partagé ko ak nit ñi, nga xam ne maanaam nit ñi nga xam ne ñoom la xam-xam boobu jëm ci ñoom tey jii nii ñu jariñoo ko. Ñun loolu lañ ci jublu, jubluwuñ ci leneen, wutuñ ci leneen. Yaa ngi dégg? Hémorroïde li nga laaj am na solo, mooy nan lay def bu dalee nit ki, nan lay mel. Tey sëñ Mamor, nit ki dina am hémorroïde, boppam di metti, maanaam bopp bi di metti, Su fekkee bopp bi day metti ci hémorroïde, dafa am lu koy waral, mooy dafa commencé di seere wala biir bi di ballon, di jël air, maanaam loolooy waral bopp bi di faral di metti lu bëree bëri.
Kon sëñ bi, nga baal ma foofu.
Waaw.
Kon yenn saa yi nit amee bopp bi metti, du ñàkk naan kafe, du feebar beneen, hémorroïde moo koy waral.
Waa, nit ki day amee hémorroïde, bopp bi di metti, di diis, di tàng. Hémorroïde day faral di def noonu. Maanaam nit ki saa yu amee hémorroïde, boppam buy metti day tàng, di diis. Léegi yaa ngi dégg? Wala yaramam di tayel, fu mu toll yaram bi di tayel. Maanaam fajar gi bu yeewoo du mën a jóg ci lal, yaram bi day diis, day tayel. Même bu dee liggéey day nekk nit ku feñaak. Feñaak mooy maanaam, feñaak mooy tayel daal. Maanaam soo demee sa bërëbu liggéeyukaay doo maanaam doo àttan sa yaram bi, sa yaram bi day diis, maanaam ngay tayel ba tey jii nii mën nga foo toll rek di toog ba mën na laa yàqal sa liggéey. Parce que hémorroïde day def noonu. Maanaam di diis yaramu nit ki fu mu toll. Yaa ngi dégg? Hémorroïde dina jàpp nit ki di ko ŋacc, maanaam di la ŋacc, maanaam nit ki di jeex, di jeex, yaram yi di weex tàll. Hémorroïde day faral di def noonu, maanaam di jeexloo nit ki. Hémorroïde dina jàpp nit ki, maanaam ngay sa xel mi di teey, maanaam sa xel mi di teey, foo toll sa xel mi day teey. Maanaam tey lekk sax sa gémmiñ sax day lewet, lekk sax doo ko man. Hémorroïde day faral di def noonu nit ki, maanaam sa gémmiñ gi di lewet, wala ngay wàccu, maanaam wàccu yi ngay wàccu nag day ratax ba ndang. Hémorroïde day faral di def noonu. Hémorroïde dina jël nit ki di metti sa faar yi, côté yi, maanaam di metti ba nga xam ne tey boo sëqatoon sa wet yi fii day metti, wala mu lay def comme genre estomac, sa xol bi di metti, maanaam di diis, di metti, nga jàpp ne da ngaa yor estomac, mu lay def comme genre xërñeeñ ñi, boo lekkee lu forox wala nga lekk lu mel ne ay tiga-dege wala loolu, maanaam muy metti sa xol bi. Hémorroïde day faral di def noonu. Hémorroïde dina jàpp nit ki, maanaam nit ki ci jëm boppam ndigg li di metti, ndigam di metti, maanaam bu fekkee da ngaa egg ci di seere ak yooyu, sa ndigg li day faral di metti. Yaa ngi dégg? Hémorroïde day faral di def noonu nit ki. Bu dee góor la, dina dem bay wàññi sa kàttan ci wàllu sëy, maanaam di néewal sa kàttan. Maanaam tey jii di nga dem ba tey boo doon sëy ak sa soxna da ngay gaaw a daanu wala da nga ciy gaaw a pare. Yaa ngi dégg? Hémorroïde day faral di def noonu. Wala muy delloo sa awra bi, maanaam sa awra bi di dellu di peer, maanaam di ndaw. Hémorroïde day faral di def noonu.
Waaw, foofu nag am na ñu yokk de, yow da ngay yokk wala?
Waa, xam nga lu ci nekk rek dañ koy teg ci yoon ak teg ko ci xam-xam. Yaa ngi dégg? Su fekkente nit ki hémorroïde dafa néewal doole kàttanam, manees na koo faj. Bu fekkee hémorroïde dafa peeral awraam ba mu dellu, manees na koo faj. Yaa ngi dégg? Ndax wax day leer. Yaa ngi dégg? Nit ki dina am hémorroïde, sa biir bi di yuuxu, maanaam biir bi di yuuxu, foo toll mu naan xurr. Boo toogoon ak ay nit sax da ngay jàpp ne ñu ngi jégg yuux yi ba da ngay am kersa. Hémorroïde day faral def noonu. Wala sa biir bi di jël air, di mel ne luy ngande, comme ni nag bu foodaane ni muy def, sa biir bi di def noonu, di ngande, di jël air, di def noonu. Hémorroïde day faral di def noonu. Wala hémorroïde jàpp nit ki, maanaam ngay mel ne lu suur te suuroo, boo tiimee lekk da ngay mel ne lu suur te suuroo.
Doo am appétit daal maanaam.
Di waaw, day faral di def nit noonu. Yaa ngi dégg? Hémorroïde dina jàpp nit ki, maanaam bu dee góor nga dem ba sa biir bi tey, maanaam boo tëddoon jaaxaan tey, boo ci tegee sa loxo ni da ngay yëg ni muy safe, maanaam mel ne lu ñuy jam ak paaka, muy xotti di rendi. Hémorroïde day def noonu. Loolu nag day fekk ci butit yi mu am infection, maanaam mu am infection def ay lumb foofu wala mu def ay góom. Hémorroïde mooy faral di def loolu ci nit ki. Yaa ngi dégg? Hémorroïde yooyu yëpp da koy faral di def nit ki. Su demee ba mu yàgg nag, mën naa dem ba boo demoon toilette tey, mën ngaa càpp ci toilette yi, maanaam da maanaam mën ngaa safa dem toilette, nga dem ba ci toilette yi, maanaam doo dem toilette, da ngay ngelawal, maanaam da ngay ngelawal ba doyal, ba air bépp génn ba set, nga doog di am jàmm génnaat. Hémorroïde day faral di def noonu. Nga xam ne yow chaque jour mën ngaa toog une semaine, wala nga teg 4 jours, wala nga toog 3 jours, wala nga toog journée bi yëpp, wala nga toog 15 jours doo soxla toilette, te yaa ngi lekk, yaa ngi naan. Kon xam nga ne foofu feebar am na fa. Nit ki soo xëyee rek demoo toilette, war nga xam ne am na lu la dal. Da ngaa war a xool lan moo la dal, nga faju. Hémorroïde day jàpp noonu di seereloo nit ki comme noonu. Yaa ngi dégg? Léegi nag yooyu yëpp bu amee ba nga commencé di seere noonu, biir bi di yuuxu, di jël, di def ballonnement, yaa ngi dégg? Sa gémmiñ gi mën naa dem bay def mauvaise haleine. Maanaam boo jàkkaarloo ak nit di wax ak moom, sa gémmiñ gi day xeeñ.
Day xeeñ, waaw.
Maanaam sa gémmiñ gi day xeeñ, day génne xet. Nga xam ne da ngay dem ba da ngay rusutee jàkkaarloog nit ñi di wax. Hémorroïde day faral di def loolu. Yaa ngi dégg? Hémorroïde bu demee ba commencé def noonu nag, ba commencé laa seere ba mu yàgg, mën naa génn picc ci sa suuf fi ngay demee wonoog. Day def benn picc bu mel ne weenu bëy, wala mu def comme làmmiñu kii, làmmiñu bëy ni muy mel noonu lay def, maanaam génn ci sa suuf. Yaa ngi dégg? Mën na def picc bu rond, mën na def comme picc bu tàcc bu mel ne làmmiñ di takk foofu. Léegi mën na fa taxaw comme mën na fay taxaw di dellu, nga xam ne boo demee toilette day génn, boo paree nga puusaat ko mu dolliwaat.
Hémorroïde day def na am na ñoo xam ne seen picc dafay taxaw, am na ñoo xam ne seen picc day dem di delsi, am na ñoo xam ne mën nañoo toog 4 jours duñ ko gis, am na ñoo xam ne mën nañ koo gis léegi gëj koo gisaat lu mot weer bu mu yàgg ñu gisaat ko. Wala boo demee toilette di génne deret, di génne deret, wala boo demee toilette, dem toilette di ngay dem toilette day génne lu mel ne ay bouton, bouton yi day mel ne comme doomu netetu, doomu netetu day mel ne ay baqata ñoo ciy taq. Léegi baqata yooyu di ci taq nag, loolu hémorroïde bi gerees gu nëb gi mooy dagg di génn. Yaa ngi dégg, salte bi nekk ci biir bi mooy génn noonu. Léegi nag dina dem ba jëmmi jamono booy dem toilette day saf mel ne ay lancette, maanaam day wex katt comme kaani, nga xam ne boo demee toilette ba pare doo ñemee jóg, da ngay obligé toog wala nga tëdd defeenu ba mu sedd nga doog di dem. Am na ñoo xam ne da leen di téye ba ni muy mettee du ñu mën a sax dox. Hémorroïde day faral di def noonu. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp hémorroïde da koy def. Waaye bu mu ci mën di doon, da ngay xam ne lii signe hémorroïde la, nga xam ko ba pare faj ko. Bu dee nit ki nga xam ne day faj hémorroïde nag ci côté boobu, nga xam ne nit ki ñëw na la signe yëpp daf ma dal, la nga war a xool ba xam moom hémorroïde bi ban hémorroïde moo ko dal ak lii ko hémorroïde bi ko dal lan moo ko teg, nga doog koo mën a faj mu am ci résultat. Hémorroïde noonu lay demee, waaw.
Jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall, jàmm gën la nekk tabla xaadim. Ku fa ñëw rek incha allah boo wootee ci numéro yooyu di ngeen ko jot, ngeen mën a jëflante. Léegi sëñ bi, si ñi nga wax yëpp benn bu ci ñàkk garaaw um moom, ku ne hémorroïde feebar la boo xam ne bu danger la, bu garaaw la. Kon ñu bëri ñoo ngi ko amee te xamuñ ni moom lañ amee, wala ñu am leneen di ko teg leneen, ndeke hémorroïde moo leen dal. Léegi gis lii nga wax yëpp, ku mu dal te fajuloo ko, yan conséquence la la mën a jural? Maanaam koo xam ne dafa amee bopp bi metti te xamu ne hémorroïde la, wala mu xam ko ba noppi di ko niigal, wala ko faar yi di metti, wala ko am picc ci suuf, wala ko mënta dem duus, wala ko am mauvaise haleine, nga xam ne lépp hémorroïde moo ko waral. Bu ko fajul léegi, yan conséquence la ko mën a jural?
Xam nga tey bu ñu demee ba toog di wax ne feebar bii am na, nit ki jóg di dem di ko faju ji, ay garabam am, li koy faj am, plante yi nga xam ne ñoo koy faj am. Kon nit ki bu feebaree te xam ne dafa feebar, dafa war a dem faju ji. Du dëgg? Loolu daal lañ xam ci nit. Nit bu feebaree dafa war a faju. Waaye soo xaale feebar moom, loolu ku koy def daanaka mën nañoo wax ne da ngay xaru rek. Hémorroïde mën na laa dal léegi, nekk ak yow ay 20 ans du la wàññi dara, mais mën na laa dal léegi ray la léegi, mën na laa dal léegi tëral la léegi. Yaa ngi dégg, bëri na ay jamono bu nit yaraan hémorroïde day yaakaar dafa dog, wala dañ koo liggéey, wala dañ koo sëf, wala raba ko jàpp, wala dañ koo yàq, mu dem di topp loolu, wala muy dem di faju ay dog-dog ba far ñàkk ba kanam, te fekk hémorroïde moo ko rey. Kon wax jiñ ciy wax nii am na ci njariñ, parce que tey jii nit ñi ñu ngi xamee ci ne hémorroïde mën naa def lii. Nit ñi ñu ngi ciy xamee ci ne lii bu dalee nit ki mën na koo lor. Léegi nag kon wax jooju am na njariñ, parce que man chaque jour nit woo ma ne ma xaw ma woon ne hémorroïde moo ma daal, ma faj ko. Gis naa itam ñoo xam ne nii leer na ma ne hémorroïde moo leen rey. Kon feebar la bu doy waar. Kon liñ ciy wax nii pour wax nit ñi xam ne lii am na. Te li ci ëpp solo mooy plante yi ñuy faje, mooy garab. Nit ki xam garab, xam reen, xam sunguf, moo mën a faj hémorroïde ba nit ki wér ci carrément. Hémorroïde day wér complètement ba dootul dal nit ki. Léeg-léeg ma dégg nit ku naan hémorroïde du wér wala.
Waaw, foofu bëgg naa fi leeral.
Dellusiwaat, loolu du dëgg.
Am na ñoo xam nee nañ hémorroïde dañ koy traité nii rek, mais du xaw ma nag dañ ko fajoo hôpital ferul, waaye am na ñoo xam nee nañ hémorroïde moom kenn mënu ko wéral, moom da nga koy calmer rek.
Loolu amul. Nit chaque jour booy wax ci côté bu mën di doon, del wax ne xawma wala munuma, mais bul ne nangam amul. Hémorroïde day wér pelek pelek pelek, ndax tawat la. Tawat bu xasee am garab yi koy faj, am solution rek, day wér. Li may wax nag mooy nit ñi, soo demee ci sëriñ di faju hémorroïde, ndax hémorroïde moom sëriñ moo ci, bu dee ko sëriñ bu ko man ñoo ci man lépp ak lu mu man di doon. Lu mu man di doon sëriñ bu ko man laa la wax de, waxuma ne ku ko mënul di jëndi garab wala di def lu la neex, mais bu dee sëriñ bi ko man moo ci man lépp, ndax da koy faj ba mu wér bu dee ki ko man. Soo demee ci sëriñ tey di faju hémorroïde, mu jox la garab yoo xam ne da nga koy naan, ndax loolu am na, gis naa ko, day dagg sa biir bi di wacc wala muy metti ci yow, nga koy naan garab yi di metti di la sonal, wala nga koy naan sa biir bi di dàqe di daw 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 yurr. Xamal ne bu garab yi jeexee rek hémorroïde bi dellusiwaat, du wér. Képp kuy faju hémorroïde ñu jox la garab buy daw sa biir rek continuer, xamal ne bu garab yi jeexee hémorroïde ba wérul. Daf laa jox lu la laase, raxas sa biir, nga yaakaar ne wér nga. Ci jamono boobu mën ngaa woo nit ki ne ko wér naa wala tane naa ndax mu ngi may def nii, fekk na wéroo, dafa calmé, ndax lim la jox mooy daw. Ndax gaa yu bëri fi mu nekk nii lay duur bi rek la ñuy jënd ak njàndam bi di ko xooj di ko jox nit ñi ñu koy naan seen biir yi di daw. Te loolu tooy la daan faj. Ak nit ku seere ba mënul dem toilette dem di ci nàndulu. Yaa ngi dégg? Feebar feebar la, garab gu nekk dafa am feebar bu ko war a faj. Nañu bàyyi yooyu. Léegi nag bu ñu la joxee garab boo xam ne dafa téye sa biir bi di ko daw yurr continuer, xamal ne bu garab bi di jeex rek hémorroïde ba dellu fa mu nekkoon. Te nag jël sa xaalis fay ay 100 000, ay 50 000 wala lu ko ëpp, Naan loo xam ne boo toogee une semaine wala weer mu dellusiwaat ci yow, loolu baaxul.
Baaxut kay.
Yaa ngi dégg? Ay junni fu mu dugg fu ne wér dafa war a am.
Kii dafa war a am.
Su fekkee Yàlla dëgg la bëgg. Foo fayee sa xaalis pour faju, da ngaa war a wér. Man nag néew ma su ma la fajee doo amaat hémorroïde, mais su ma la fajee da ngay wér pelek ba hémorroïde dootul nekk ci yow. Léegi nag feebar Yàlla moo koy tegee. Boo demee ba jëmmi jàll jamono, ndax boo nee nit ki su ma la fajee hémorroïde dootoo hémorroïde dootu la dal, la ko tegoon feebar ba dellusiwaat ci moom, nga wax lu du dëgg. Waaye hémorroïde day wér pelek, nit ki day faju ba wér pelek, nga xam ne dara dootul nekk ci moom hémorroïde, picc dootul nekk ci moom, biir bi dootul am benn effet boo xamante ni dina ko defati, dootul am.
Moo xam interne wala externe.
Bu mu ci man di doon day wér pelek. Ku la wax ne mënul wér waxul dëgg.
Waaye sëñ bi, bëggoon nañ nga xeetali ñu ci hémorroïde ak ndoxum siti. Am na ñoo xam ne dañ ni mënoo am hémorroïde te amoo ndoxum siti, maanaam siti moom moo jur hémorroïde. Am ñoo xam ne tam nee nañ hémorroïde moom feebar la boo xam ne day jékki-jékki rek ñëwal boppam.
Waa, xam nga émission bi jàll waxoon nañ ci hémorroïde, ni muy dikkee ci nit ki ak ni muy dalee nit ki. Léegi nag bu fekkee beneen feebar buñ ci ñëwaatee, comme hémorroïde lañ doon waxtaane tey, damay bañ jël ci kii bi lu bëri.
Waaw, boobu ay question la ñu laaj, dañ ne ndax hémorroïde mën naa dal nit ki sans ndoxum siti, wala il faut siti moom moo jur hémorroïde?
Dañ ne la hémorroïde saa yu ñëwee, xam nga émission bi jàll wax nañ ne la hémorroïde dafa am lu koy sabab. Yaakaar naa waxoon nañ ko ci émission bi jàll. Yaa ngi dégg? Feebar bu nekk am na sabab. Yaa ngi dégg? Am na sabab. Léegi sabab ba nag, bu fekkee yow miy faj xamoo ko, munoo faj nit ki mu wér. Da ngay xam kii li sabab feebar bi ko dal. Yaa ngi dégg? Ndax feebar bu mu mën di doon rek du dal nit directement, dafa am fu muy jaaree dal nit ki. Yaa ngi dégg? Tey ni ma la ko mën a waxee mooy bu dee ci côté baatin tey, buñ liggéeyoon nit, maanaam bu nit liggéeyoon nit, njibar, nga jibar nit liggéey ko, liggéey bi jàpp, foog mu am jeexital bu mu def pour nit ki am gàllankoor. Xam nga nit mën nañ koo liggéey mu am hémorroïde, am déet?
Mën nañ koo liggéey mu am
Mu am hémorroïde, parce que nit ki bu amee hémorroïde ba mënatul, ba sonn, ba mënatul liggéey, bu fekkee day liggéey fenn duñ ko dàq. Su fekkee dafa yoroon alal, topp alal jooju di ko fajoo hémorroïde, te hémorroïde bi mënut a wér, alal ja dem ba jeex, yàqulewut.
Yàqule na.
Ka ko doon liggéey amul ndam. Nit ki am na gàllankoor. Kon loo gis dafa am sabab. Tey buñ ne woon diw liggéeyal ma ko, nga liggéey ko, jël liggéey bi suul ko ci ay armeel wala nga def ko fenn, loolu sax yaa ngi may dugal ci bokkul ci émission bi, mais dañuy leeral loo gis lu ne day am sabab, mooy li ma la wax. Léegi nag bu nit ki xasee am gàllankoor rek, li mu teg bëtam ci saayir, maanaam li nga teg sa bët ci saayir yow loolu nga xam, mais li laytaay loolu yow mënoo koo xam. Kon foog nga dem ci boroom xam-xam, mu xam ne lii moo la dal, mu faj la. Loolu moo tax ñuy leeral.
Kon kay
Loo gis dafa am sabab. Te man damay bëgg lépp lu may wax ak nit ñi mu leer. Man su ma lay faj nga, maanaam nit ku ma xas yittewoo ba woo ma, balaa maa jéem ci yow dara damay xam yow li nga ne ma nangam la. Ndax tey boo nee sa bopp day metti, xam nga ne bopp bi metti moom yow metti rek nga ci xam. Waaye li tax bopp bi di metti ci biir yow xamoo ko, moo tax ngay dem di wuti wàllu. Kon nit ki bu la woowee ne la nangam moo ma dal ak lu mu man di doon, da nga koy xamal ne ko baal ma xool ba xam lan moo lii nga wax noonu la demee wala déet. Yaa ngi dégg? Bu kii nag nga xam ne noonu la demee.
Jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall, tontu yi leer na lool, macha Allah. Comme niñ leen ko waxee woon, yéen ñu door a topp, mën ngeen abonné ci sunu chaîne bi, bës cloche de notification bi, dina waral vidéo bi ñu dugal ngeen jot ci. Te bu ngeen soxlaa ngeen woote ci numéro yi affiché ci barre d'écran bi, wala ngeen dox ak seen tànk ba jàmm gën tabla xaadim daal koy woo jokkoo ak sëñ Modou Faye Baye Fall. Sëriñ bi, beneen bi ñu lay laaj mooy ci biir hémorroïde duñ ko génn. Ginnaaw bi nga joxee lan moo waral hémorroïde ak lan mooy hémorroïde, yan signe lay def ak yan conséquences. Dégg naa lii nag, question bi doo tudd tur bi direct, mais nag dañ lay laaj ba xam vrai ou faux, dëgg la am du dëgg, am na jinne buy joxe hémorroïde?
Waaw, waxoon naa la ko ci émission bee jàll. Am na jinne yoo xam ne dañuy joxe hémorroïde.
Waaw, loolu daa dafa am ñu ko weddi woon, mais nag jërul ñu leen koy leeral. Kon ñi ko doon laajaat naan jinne la wala nangam, am na jinne ji joxe hémorroïde, sëñ Modou Faye Baye Fall moo ko wax.
Mooy li ma la wax léegi. Tey jinne lu wér la, xam nga lu am la.
Waaw.
Am na wala amul?
Ah, wa maa xalaqtul jinna kay wala.
Jinne am na xam-xam wala amul xam-xam?
Loolu sax kay.
Ah?
Am na ko.
Am na lu ko Yàlla may. Kon jeex na. Lépp lu mu bëgg a def ci nit ki amul kaaraange wala nit ki amul xam-xam wala nit ki aaru sabab, moo tax nit ki léeg-léeg boo déggee nit ku naan gëw ma sëriñ, nee ko yaa ngi ci erreur bu ngande. Ndax nit day am muslaay. Gëm sëriñ mooy yow nga xamal sa bopp. Yaa ngi dégg? Looy defalee sa bopp ay muslaay pour muslu ci yenn yi, wala nga xam looy defalee sa bopp kaaraange pour mucc ci yenn yi, wala nga am ci koo wéeru mu lay defal kaaraange pour nga mucc ci yenn yi. Loolu nit ki da ko war a am. Boo ko amul, ak lu sa àdduna neex neex ak loo bërile bërile, mën ngaa xëy dugg ci jafe-jafe boo xam ne di nga bëgg ku la ci génne te doo ci mën a génn. Moo tax loo gis mu am rek dafa am sabab.
Tey àdduna bi kenn ku ci nekk dafa am mission bu la fi suñu borom wàccee. Mission boobu da nga koy motal ak ku mu mën a doon ci côté bu mu mën di doon, da nga koy motal. Léegi motal gi nga koy motal nag moo tax lépp loo bëgg a def ci li la suñu borom sant, nga xam ne yow suñu borom moo ko dogal ci yow, suñu borom da lay kàttanal, da nga koy def. Yaa ngi dégg? Moo tax man yenn détails yi du ma ci dugg, du ma ci sori. En tout cas li may wax mooy benn borom xam-xam bu nekk ci réew mi ak ci bitim réew, man lépp lu may wax nit du ko weddi, ku am xam-xam du ko weddi. Te chaque jour li may wax rek, ku amul xam-xam man na maa yab, mais ku am xam-xam du ma yab. Waaw, loolu moom lu leer la, ku am xam-xam man du ma yab, xaw ma nag ku amul xam-xam.
Jërëjëf. Ku amul xam-xam man na maa yab, waaye ku am xam-xam du ma yab. Foofu la ñuy jaaree.
Beneen ba ca tege mooy bu ñu ñëwaatee ci yeneen émission yi, dinaa la leeralal li tax nit sañ a jël garab di ci faj nit sunguf, li tax nit sañ ko ak li ko may nit ak ni nit def ba koy am. Loolu bu ñu ñëwaatee dinaa la ko leeral te kenn du ko dindi. Li tax nit sañ a jël sunguf ak lan moo tax sunguf nit ki mën koo sañ a jël faj ci nit. Pour ñuy wax naan ay lii nangam nangam wala di weddi, man kenn du weddi sama xam-xam, ndax ku weddi sama xam-xam ma indi la argument yu leer naa ñi. Man lu may wax dama koy xam te lu fu wér laa koy teg. Te chaque jour ma wax ko, wëral Sénégal ba mu daj, wëral Afrique ba mu daj, doo fi gis ku ne maa jàngal Moodu xam-xam wala ma yor sama garab nit ne maa ko jox wala maa ko jàngal. Amul, doo ko gis. Ku ko xam wala ku ko gis, bindal ci commentaire yi weddi ko ne maa ko jàngal xam-xam wala maa ko jox li mu yor. Amul ci Sénégal, amul ci Afrique.
Kon sëñ bi yow bokkoo ci courtier yi nga xam ne dañuy dem ci sëriñ jëli garab ñëw di ko jaayaat, bokkoo ci?
Déggoo li ma la wax. Man sëriñ mooy soxla ci man ñëw jël ci man, mais soxlawuma ci benn sëriñ dara.
Kon yow am nga ay courtier kon?
Non, xam nga nit ki àdduna dafa yaatu. Yaa ngi dégg? Am na yoo xam ne bu la ko Yàlla jagleelee, jërul di mbubboo wala di ndamoo wala di wax ne lii laa wala laa. Mais man laa la wax, man sama bopp. Du ma wax ci waxu keneen. Ku sañ lii ma wax nag man nga koo wax, waaye man sama waxu bopp laa wax. Man benn sëriñ ci Sénégal ak koo mën a doon ak foo mën a nekk ci Sénégal ak ci Afrique fii fi sëriñ yi di mbubboo naan fa laa dem jàngi xam-xam, kenn ku ma jàngal xam-xam amu ci, amul. Ku ma wax ne ma lii lii moo koy faj, nii lañ koy fajee, amul. Kenn koo xam ne dinaa dem ci yow it yaakaar ci yow dara, amul, amul. Ku ko weddi, sama numéro ngi nii, wooteel wala nga toog foo amee occasion pour weddi, wala nga nettali ko ku la neex mu dem weddi ko, wala nga jox information bi ku la neex mu dem weddi ko. Amul, doo ko gis.
Jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall. Am na sëriñ bu génnoon fan yii nii, sëriñ si dañuy toog di leen kal di ko classe, wëlbatiku di demaat ci moom. Loolu itam lu mat a leeral la. Léegi nag li ma bëgg mooy du man dong bokkuma ca gën ku ca bokk da ngaa war a toog leeral, ku ci bokkul leeral. Moom nee na sëriñ si dañuy toog di ko classe. Ak it yenn saa yi nga génn def émission wala kenn benn sëriñ génn def émission leeral xeetu xam-xam boo xam ne am na ku mu arrangé wul, kooku day génn diw mën lay waxal. Léegi lan ngay wax comme genre wax yooyu noonu, ay diw dafa may weddi waaye bu noppee ñëwaat ci man, wala it yéen seen faj mi ngeen xam ne ci ngeen di xeetali nit ñi, waru leen ci am pas-pas bu toll ni nit toog ci télé wax ci loo xam ne du dëgg ak lu mu doon doon sa xarit nga toogaat fa mu toog weddi ko fa.
Mooy li ma la wax, man boo gisee Mor, man bëriwuma ay xarit ci ay sëriñ. Am na ay sëriñ yoo xam ne sax samay xarit lañ woon, mais dañ maa bañ léegi, dañoo xuloog man. Su ma leen woowoon téléphone sax duñ ma jël. Te samay xarit lañ woon. Yaa ngi dégg? Parce que man damaa nekk nit koo xam ne li may wax mu jëm ci askan wi, ndax Yàlla moo ñu ko jagleel, dafa war a nekk lu leer lu jëm ci ñoom, loo xam ne ñoom dañ ciy jariñu, loo xam ne du nekk loo xam ne yow personnellement pour am dara moo tax nga koy wax wala pour nit ñi wuy si la moo tax nga koy wax. Man waxuma pour kenn wuy si ma, waxuma pour nit ñi ñëw ci man xëlëf xëlëf jox ma xaalis. Man sant naa Yàlla bu baax a baax te doylu naa itam, mais damay wax pour li nga xam ne moo nekk ci man, suñu borom def ko ci man, ma génnee ko, ku ci war a jariñu jariñu ci. Yaa ngi dégg wax bi? Keneen nag la ngay def yow la arrangé, yow la engagé, sama yoon nekku ci. Du dëgg. Métier mi nag ñun ñoo ko bokk, ñun ñëpp xas nañ di wax ci média, ñëpp di ñu déglu. Man ku wax ci métier mi loo xam ne wala ci liggéey bi ñu nekk loo xam ne du dëgg te muy yàq liggéey bi, dinaa taxaw génne ci sama bopp, setal sama bopp. Dinaa taxaw itam wax ne loolu du dëgg, amut. Du ma ne amut sax, waaye gisuma ko laay wax, indi lu leer naññ, ndax amut moom erreur la, ndax mënumaa dajal fenn fépp. Waaye loo xam ne du xam-xam bu yenu maanaa, ku ko wax dinaa indi leneen loo xam ne lu yenu maanaa la teg ko. Yaa ngi dégg? Muy lu leer naññi. Sama yoon nekkut ci kenn nag, lijjantiwuma kenn itam, xaritoo ma ak benn sëriñ. Ñii nii di wax nii, xaritoo ma cee kenn, bugguma cee xaritoo kenn, xamantewuma cee kenn. Ku Yàlla dogal nag ak xame am suñu diggante, dinaa ko rafetal, dinañ nekk comme ni ñu war a nekkee, muy lu baax. Yaa ngi dégg? Mais nag wut ci nit ak xarit amut. Te kenn ku mas a wax ne ci réew mi mas naa laa woo wala ma sàkku ci yow dara wala ma woo la ne la fexeel ma xamanteeg diw ak ku mën di doon ci côté bépp nag, mooy xam muy mbërum làmb, moo xam muy journaliste, moo xam ku mën di doon, moo xam muy nitu télé, moo xam ku mën di doon, amu ci kenn ku mën a taxaw ne mas na maa wut ci yow ab xame wala ma sàkku ci yow benn xame, musul am. Yaa ngi dégg? Loolu dafa am. Est-ce que xam nga li ma la wax?
Xam naa.
Kon.
Sëriñ bu toog naan yow gëmal sa bopp moo gën toog naan nit léegi boo waxee ne nit ñi dañuy wëlbatiku, sëriñ si ñu wëlbatiku di ma woo di xaritoog man, doo wax ban sëriñ la. Man bu ma sëriñ waxoon fii dara dama naan diw moo wax nangam, mais loolu amul siifi, amul lu ci nit di wax. Loolu du waxu nit, waxu fenkat la. Fen mooy toog naan nit ñi dañ, sëriñ yi dañ may woo ci suuf di nangam. Kenn woowu leen, dañuy fen. Ñoom ñoo koy programmer ak journaliste yeneen yi nga xam ne comme seen i nawley fenkat lañ, parce que toog programmer li nga war a wax, ñu ne lii laay wax, lee laay wax, ngeen wax ko kompaloo nit ñi, loolu amul sens. Xam nga li am sens mooy nekk ci dëgg. Nit ñi bu ñuy wut a xaritoog yow, ndam nga ko war a def, ndam, waaye waroo koo toog di ko puukare woo ci ay teleek ci ay lii. Am na ñoo xam ne li ngay wax fi ñu toog la ñuy toog, am lu denn ak ñoom naan leen li ngay wax du dëgg, da ngay fen, te duñ la gis, doo leen gis. Am na ñoo xam ne booy wax dëgg day am lu denn ak ñoom. Ñooñu nag booy wax ci réew mi da nga leen a mat a bàyyi xel, ndax réew mi ay kilifaa ngi fi. Am na ñoo xam ne boo toogee di fen dañuy xam ne da ngay fen, boo toogee di wax dëgg dañuy xam ne da ngay wax dëgg, te Yàlla may na leen, te buñ la jéppee musiba dal la. Buñ la santee suñu boroom sant la. Yaa ngi dégg? Kon nañu bàyyi xel ne ay nawle lañ, waaye toog di sosal nit ñi naan dañ may woo ci suuf di wut a xaritoog man ak ko, loolu ku ñàkk jom moo koy def. Wax ci nit lu ñaaw ba pare wëlbatiku di ko woo naan ko ay damaa bëggoon bës ak damaa defoon nangam. Ñoom bës fi mu nekk nii sëriñ si li woykat yi yoroon ak mbëri làmb yi, ñoom loolu lañ bëgg a yor te bokkut, loolu mënul ne.
Showbiz bi.
Waaw, te ñoom seen showbiz boobu ñu yor, seen xaalis a ciy jeexe. Ku ci sëriñ bu ci bëgg a siiw fi mu nekk nii yorub xaalis, xalal bëgg siiw wala bëgg bës, sa poos du ko fekke.
Da ngay neexalaat.
Waaw, da ngay fay ñu lay taal ak di la invité ci télé ak rajo yi. Kenn du fa toog te fayoo. Loolu googu ñàkk jom mooy lan? Ba pare boo dikkee wëlbatiku di xas say nawle yi nga xam ne tey boo nekkoon ci jafe-jafe ñoom ñoo waroon a taxaw jàppale la, boo dikkee toog di xas sëriñ si naan sëriñ si dañ may woo, dañ may def nii. Loolu ay fen la, du dëgg.
Jërëjëf sëñ Jërëjëf.
Amul, du dëgg. Programme la boo xam ne dañ koy programmer di ko waxtaanee ak journaliste yi, di toog di ko wax. Man du ma binduloo benn journaliste question wala loo may laaj wala loo may nàngam. Waaw.
Jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall, tontu yi leer na, tubarkalla macha Allah, ñoo ko déggandoo. Kon mbokk yi, mën ngeen a seetaan émission bi ci seen YouTube bi di Ndofène TV. Mën ngeen ko topp itam sëñ Modou Faye Baye Fall ci Facebook, TikTok, daal di woote, incha Allahu ñëw ngeen jëflante. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Dañ koy bàyyi mu daal di tàggatoo. Sëriñ bi, lan ngay tàggatoo, yan kàddu ngay tàggatoo ak mbokk yi nga xamante ni si ñoo la doon seetaan, ak lan nga leen di baaxee ak fii réew mi toll, lan nga leen di baaxee ak lan nga leen di tàggatoo, mbokk yi lay seetaan?
Waaw, di santaat Yàlla, di nuyuwaat sama sëriñ, sëñ Mourtala Fall mu sëriñ Cheikh Modou Mbenda, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanaat ci réew mi jàmm, di waxaat ne nit ñi nañu defaraat jikko yi, defaraat toogin yi, te xam ne lépp lu fi am suñu borom moo ko amal. Kenn ku ci nekk boo nekkee ci li nga war a nekk, nekk fa nga war a nekk, nekk ci la la suñu borom jagleel, suñu borom mën na laa dimbale, coono àdduna mën na laa wàcc. Waaye boo wàccee la nga moom wala nga bàyyi fa la nga yor dem ci leneen, coono mën na laa dikkal te yaa ko teg sa bopp. Kon nañu delluwaat defar jikko yi, delluwaat bennoowaat te dimbalante te yërëmante te bàyyante xel bu baax a baax a baax, ndax àdduna loolu moo koy jagal. Sax fii kenn mënulu fi kenn dara, waaye itam kenn mënul sa bopp dara. Lépp lu am suñu borom moo ko amal. Nañu dimbalante te yërëmante. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jéggulu itam ci kàddu yi bu baax a baax. Bu fekkee wax nañ loo xam ne nii am na ñu muy déranger wala am na ñoo xam ne déggee nañ ko neneen, bëgg lu baax rek lañ ci jublu, ak bëgg defar, ak bëgg ak njub, ak bëgg lu baax. Yaa ngi dégg, loolu rek lañ ci jublu. Ñu ngi tuubaat bu baax, di jéggluwaat bu baax a baax, di leen wax ne rek ngeen topp ñu, incha Allahu rabbi, lépp loo xam ne am na ci xam-xam te ñu war ko waxtaane, dinañ ko waxtaane bu soobee Yàlla, incha Allah.
Mais sëñ bi nag, gaa yi ñoo ngi laaj néew kàttan nag, néew kàttan.
Waaw, dinañ ci wax.